Cheikh Sidil Mountakha dinaa ko wax ni ko pour mu wax Macky, bu ñu demoon ba may jàpp itam, nañu ma def résidence surveillée Porokhane, ndax bu ñu ma yóbboo ci kaso yi moom dëkk bi day yëngu, ndax maa nekk fépp ci kaso yi, foo dem laa ilaha illallah jàng fa. Bu ñu demee ba jàpp ma munta ñàkk, nañ ma def résidence surveillée, jàmm ni ñooy. Lu ko mooy rek baj baj day bari. Non, dinaa ko wax sëñ bi, nee naa ko nel Macky bu fekkee dara desu ci lu dul jàpp, nañ ma yóbbu Porokhane def ma résidence surveillée. Macky sax ma digg naan kii day farcé rek, mais farcé wu ma de. Waxoon naa fi Ablaye Wade, fexe leen ba ma jàpp ma, fexe leen nu ñu ma jàppee, te du ma rey nit, du ma agressé kenn, du ma kii, fexe leen nu ngeen ma jàppee vraiment. Tey de état sax moom dañoo bu leen neexee sax ñu jàpp lu ma bitim réew, bu leen neexee, waaye na jàpp gi am rek. Mais bu koy nen bu kenn dama rey nit mbaa dama wut drogue, bu kenn wax loolu. Nee na nañ ne rek daa bëgg ku ko jàpp. Ku ma fi jàppoon it doo ma yóbbu 100 mètres, parce que ba ma fa yóbboo coow li day bari. Foofa ay Modou Kara ka fa nekk, xaw ma kaso ba may yóbbu, waaye bu mu doon kaso yi. Waaw, xanaa ñëw def ma résidence surveillée fële Porokhane. Waaw, kon jàmm ni ñooy moom, ndax suñ Muntaxa danaan bu ko kenn fekk fi naan dara. Waaye bu dul loolu daal, ndax te bu ma tëb di wax di sànni de, am na ñoo xam ne dañuy am yu ñuy jéem Macky di leen calmer, yooyu yëpp yëg naa ko, man maa ngi fépp. Am na yoo ñoo xam ne day am yu ñuy jéem Macky di leen calmer, jarul sax mu leen di calmer, man ne leen a bàyyi rek. Fii boo ñëwee yaa ngi fi fekk birazuman barazani birazuman yubarizul muntaxa. Waaw,